Ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wiiw naqar wu bari baat la bu ñu mën a jàngee ci xët mu njëkk L'Observateur. Naqar wi ñuy wax mooy naqar wi tukki ci manifestation yi amoon ci réew mi ak loraange yi ñu jur. Journal bi xëy dem seeti ay nit yu ñàkk seeni doom ci manifestation yi. Ismaïla Diène, doomam di Moodu Diène, ci manifestation yi ci la faatu. Mi ngi xool L'Observateur ne doomam Moodu laata muy faatu baalu na ma àq, baalu na àq yaayam. Beneen borom kër bu ñàkk doomam ci manifestation yi di Assane Sall mi ngi wax ci L'Observateur li mu yëg keroog bi ko médecin bi ne doomam ji di Serigne Fallou balu fital la ñu ko dóor ba moo dagg si di tubaat bi. Ndeyloo yaayi ndem si Yàlla Fallou Sène mi ñu fetal ci dënn ak Lamine Sané di beneen waay boo xam ne ci manifestation yi ci la ñu ko dóoree ballu fetal ci bassin bi, ñoom ñëpp xëy nañu defi témoignage ci L'Observateur. Journal Groupe Futurs Médias bi mi ngi ñuy xibaar it ne bi ñuy amal démb ndajam conseil des ministres, njiit réew mi Macky Sall ñaawlu na fa, naqarlu na fay li xewoon ci réew mi, wane na fay dogu gu mu dogu ci protéger république bi. Soleil national di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne président national di Macky Sall wane na détermination ci xeex jëfi wandal yi amoon ci réew mi ak yàqu-yàqu yi fi amoon. La Sénégal nañu santaane na ñu defal ko enquête ngir xam ñan ñoo yàqule ci réew mi, lan la ñu yàqule ak ñan ñoo leen ko yàqal. Ñi président Macky Sall di wër ak wërlu, journal L'Info nee nañu moo di ñi salfaañi dëkk bi, indi fi fitna ba 16 bakkan rot ci. Journal Les Échos di ñu xamal ne ginnaaw événement yu tar yi amoon ci réew mi, réaction bu njëkk bu njiit réew mi démb la woon ca ndajam conseil des ministres. Macky Sall engagé wu na ngir waggar ci nation bi, protéger république bi. Le Quotidien jàngee ca ne président Macky Sall wàccewul ngardam, ñaawul na fitna ji amoon ci réew mi ak yàqu-yàqu yi mu jur. Nee na it gouvernement bi nañu def seen kemtalaay kàttan ngir protéger république bi. Nee na it bu ñu paree ci dialogue bi ñuy amal ci réew mi, moom njiit réew mi dana jàkkaarloog askanu Sénégal wax ak ñoom. Le Témoin nañu adresse à la nation boobee njiit réew mi Macky Sall war a def diggam ak askanu Sénégal ginnaaw 25 fan ci weeru juin ci lay doon, fekk ñu pare ci dialogue bi ba tënk yi ñu fa déggoo yi mu war a wax ginnaaw dialogue bi. Journal Bés Bi Le Jour nañu doon te dina séddoo ak askanu Sénégal conclusion yi tukkee ci dialogue bi. Waxi troisième mandat bi ñuy jaabaajo ngi ci réew mi dana ca bokk bu baax a baax. Manifestation yi amoon ci réew mi ak bakkan yi ci des yëpp, Ousmane Sonko mooy responsable bi. Lat Diop, directeur général bu LONASE, moo ko wax. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Lat Diop dolli ci ne Ousmane Sonko ab délinquant la, dañu ko war a arrêté ndax dal ak wegeelu état bi, maanaam stabilité ak crédibilité état bi ci la aju. Ñu àjji Source A, xooli xibaar bi mu xëyee. Li ñu doon wax naan dindi nañu blocus ba woon ca kër Ousmane Sonko ci cité kër góor gi, Source A nee nañu loolu amul, blocus ba ma nga fa ba tey. Li am daal mooy dem beeg dikk bi mu dafa gën a jàppandi ci cité kër góor gi, waaye yoon wi jëm ca kër Ousmane Sonko ba léegi takk der yaa nga fa di segg ñiy dugg ak ñiy génn. Mennam Jibril Gueye Ndiaye, chef protocole bu Ousmane Sonko, moom rek la ñu mën a may muy dugg ak génn kër Ousmane Sonko ba ñu tegee blocus bi ba tey. Tey gis nañu ci yéene kay yi ku ñëpp gëj a dégg, muy maître Madické Niang, borom su ngeen mosee Madické du ngeen def lu dul tàqamtiku. Journal yu ci mel ne L'Observateur, Walf Quotidien ak Le Quotidien xëy nañu di tàqamtiku ci ay wax yu mu wax jëmee ko ci tolluwaayu réew mi, jàmm, dimbalante ak yërmande. Walf Quotidien nee nañu maître Madické Niang loolee la woote. Nee na fi yëf yi toll ak fi Sénégal toll, soxlawuñu kenn di yedd kenn. Li réew mi soxla mooy toog waxtaan, jiital xel ginnaawal xol. Mu ne li ñëpp bokk di Sénégal moo féete lépp kaw, moo jar léppit. 16 yi faatu ci réew mi, lu ëpp 400 doomi aadama yi ci jële ay gaañu-gaañu, maître Madické Niang nee na mitti na ba fa mitti yam, te it ñaaw na ci derub Sénégal. BOA Sénégal, Bank of Africa bi ci Sénégal, Libération nee nañu lekk na ci guddi yu ñu toll ne dem gi mu dem ci dig porté fa plainte opérateur économique bii di Xaadim Ba. Journal bi nee nañu banque BOA mi def loolu fekk na mu def lu ne weng ci Abidjan ba ñu tongal ko fa. Ay violation yu ne fàng la def ci engagement yu mu jëloon jëm ci marché d'achat gasoil. Li mu ko nar a jural nag, journal Libération nee nañu mooy 20 milliards yu mu nar a fay.